Mbokk internet yi safoo La 5 TV, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak programme La 5 TV saa su ne ci seen décortique du jour, seen série Famille sénégalaise épisode 13. Ñu commencé ko séquence bu njëkk bi. Ñu gis ne Bigué ba léegi mi ngi regretté li nga xam ne def na ko, muy tantam bi sëy si kër gi, te moom moo ko waral, ndax moo ko proposé papam ak yaayam bañ nangu ko. Mu metti ko lool ba tax na mu ngi jooy, ndax tantam li muy def yaayam metti na ko lool te mënu ko supporter te mënu ko régler. Ba tax mu naan yaayam ni ma def ba dugal ko ci kër gi, mën nañ def ba génnee ko. Yaayam ne ko sëy li ko takk rek tasu ko yombul, ndax tas sëy yombul comme ni ko ni nga yaakaaree takk ko yomb na. Ba tax na ñoom ñu ngi souffrir, dund lu metti, soxna teg leen ko, sonal leen loolu, yem leen fa leen Yàlla yamul, metti loolu ci ñoom. Ba tax na ñoom tamit ñu ngi muñ lu ne, muñ lu ne. Soxna nag lu mu def rek, lu pire lu mu def ba nga ne loolu la rek, mu tekki leneen di xalaat leneen lu gën a pire lu mu ca mën a defaat. Maar nag bi mu meree génne ak colère am ak ontam, ñu xalaat fan la doon dem. Moom nag di ñaan bakkan jàmm la bëgg, fu mu ko ameewul rek dem fa ca des. Ci la xalaatee secrétaire am Alima, ci la dem kër Alima. Jour Korité nga war ko passé ak sa njaboot, passé ko ak say doom ak say jabar, waaye mënu koo am këram ndax yépp ñaareelam moo ko waral, te loolu gënalu ko, lim def métti ko na ko trop. Alima nag xaritam la, secrétaire am la, xaritam la, sëram la, ndax dañuy partager lu ne, lu leen neex ak lu leen nakari dañ koy partager. Ba tax na Maar mi ngi koy wax li ko métti ci këram. Alima nag Maar lim ñëw jaaxal na ko, surtout jour Tabaski pour moom sax day baal, jour Korité pour moom sax day baal si ak mu gis ko ak réaction bu ko jaaxal. Ci la ko laajee. Maar nag ne ko mënuma dund sama kër ndax xametuma samay jabar, defante bu metti lañ nekkee, surtout nag sama kanamu doom. Loolu metti na ko loolu, te bu fa toogee bëggu fa def leneen lu ñu metti lu muy réccu, parce que Maar baaxoowul di yuuxu ay jabaram wala mu ci kanamu doomam wala mu leen di toroxal, baaxoowul lu def loolu. Moo tax mu génn. Ñuy wax ne sa jëkkër boo ko yorul na nga ko war a yoree rek, mu dem am fam war a amee jàmm rek la koy amee. Tax na boo nekkee moom may ko jàmm, may ko salaam ba nga mën koo tëye. Lii rek a taxal ñu leen di wutal wujj wala dara, fekk ne ñuy laajte yan mooy cause yi, fekk ne dañ ko may jàmm, loolu rek moo ko waral. Malal nag gis nañ ba tey bàyyiwul, moom du découragé mukk. Tax na ñëwaat na jour Korité même ci Bigué di ko baalu àq, di ko jox ndéwénalam. Gis nañ complicité bu am ci seen diggante, donte bañ xamante yàggul, mais direct rek moo fort. Bigué daan rêvé am mag bu góor, Malal tamit di rêvé am rakk bu jigéen, far Yàlla boole leen ñu nekk ñun ci am éducation. Mais tamit ba léegi mi ngi laaj papaam, taxul mu mën koo gis. Waaye àlla moom dafa mel ne moom dafa am na ku mbëgganteel Koddu, ndax gis nañ mu indi ko ci kër gi. Koddu tamit ñu ku baax, ku yaru, ku rafet tamit, teint noir bu baax. Ba tamit waa kër gi tamit apprécier nañ ko lool. Yaay ji tamit bëgg na ko, ba tax na bëgg na sax ñu def seen mariage après Korité bi noonu. Àlla tamit bëgg ci loolu loolu. Ñu toog ak waa kër gi, ñëpp toog ak moom di waxtaan, kontaan ci moom loolu te sëy seegul. Niki noonu mu dem ci soxna di ko nuyu, ndax xamante wul ak ñoom. Àlla di ko présenté, mais soxna nekku ëppal lool. Mi ngi commencé woon sax Koddu jukkoom, te Koddu ñëwagul, te Koddu xam nga ne du genre boobu te xamante wuñu, nekk ko ëppal loolu. Ñu gis soxna du mos a changé ak lu munti xew, tax na mu bëgg a jël bopp Koddu bi avant Koddu du ñëw, te xamul ne nit ñi ñëpp yamul, nit dangay tey. Mais soxna gis nañ nag mu nekk ëppal loolu. Bigué nag gis nañ ko muy tàggu yaayam, loo xam ne yaayam xamewu ko woon, bëgg a dem soirée. Yaayam nag mu ngi koy yedd ne ko jigéen dafa am valeur, ba tax na bëgguma ngay def ci sa bopp yenn yi. Mais lenn rek li jaaxal yaayam muy ku mu bëgg a àndal Malal. Fan yaayam nag li ko jaaxal, fan la Bigué xamee Malal ak nan la xamee luñ bokk. Mais Bigué nee na ko loolu yëpp amul importance, ndax moom ak Sumun Penda ak Malal ñoo ànd. Sumun Penda moom tamit mu dem di tàggu maamam, maamam tamit di ko jox ay conseil, di ko yedd, ndax musuñu gis mu tàggu leen soirée wala dara. Malal tamit dafa bëgg rek ñu féexal seen xol, te tàmmuñu loolu sax moom ak Sumun Penda. Niki noonu ci la maamam toogee di ko yedd, di ko wax lan mooy jigéen ak lan mooy valeur jigéen, di ko moytulu xale góor yi léegi yi, ndax ku yor sa doom boo ko danga ko war a xamal àddina, xamal ko lan mooy nit, di ko moytuloo, mooy tax du mos a def benn bêtise. Ñu gis nag maar dellu si na ci kër gi ginnaaw bi nga Xamee ne Alima dalal na ko, mais tamit Maar dafa mel ni moom tamit dafa commencé am sentiment ci Alima, ndax gis nañu Alima ni mu ko accueillir, defal ko lu ne. Ci la ne ko ndax dégg naa ne ñu ne jigéen sëyaat la man waaye mënul sëy. Mu mel ne Maar am na lu muy junju Alima foofu. Alima tamit bëgg lool ndax Maar rek la bëgg. Bi moom nag bi muy génn dafa defal Maar benn parfum bu neex. Loolu nag métti soxna loolu ndax xameewul Maar parfum bi. Ci la xamee ne jigéen ñi nag ñoom boo la dee defal lu ne nga génn nga am changement tuuti da leen metti, te góor ñi ñoom tamit fu ñu amul jàmm rek dem fañ ko amee. Soxna loolu metti ko loolu ba tax muy jàppante ak Maar. Niki noonu la dem ci Mareetu di wax ak moom, mais moom Mareetu bokkul. Mareetu tax xam ne soxna moom mooy jàmm Maar ndax Maar musul def li. Ci la ko ne bu bëggee takk jabar na ko takk, suñu sama yoon nekk si Maar magum jëm la, lu muy def du man maa ko koy wax. Soxna nag mu nekk tamit bandi la, ndax gis nañ ne mu am benn produit bu mu def ci benn kaas jox ko Maar ba Maar naar ko pour am envie ci moom. Moom tamit mu ànd ak complice bi di Sagar. Sooy Sagar, au lieu que magam ñu koy def loolu warul bañ sax, waaye xaalis bi koy soxna jax rek toujours da koy jënd, tax na mu nangoo def ànd ak soxna def li ñuy def, te xamul ne bandi saa bu àndee yow di def ngay def ak moom lu ne, bis bu bëggee rëcc rek da lay yóbbaale. Moo tax Sagar naka nekk ko dof, amul xel benn yoon. Maar nag loolu métti na ko loolu ba gis nañ moom à la fin saa bu jaaxle rek day dem ci sëriñam. Ak gis nañ ko mu dem ci sëriñ bi di waxtaan ak moom li ko metti, mais leen jaaxal na ko, soxna saa bu xëy da koy gën a bëgg. Moom tamit mi ngi commencé dute ne soxna daf ko liggéey. Ci la ko sëriñ bi ne gis nga boo dee tàkkoo ngi sa njàpp te mosoo mooy Yàlla rek kenn mënu la liggéey. Maar nag affaire bi jaaxal na ko lool. Soxna lu mu ko bëgg a def def ko ko te du ci mën dara. Mbokk yi, foofu la ñu yem ak yéen ci seen décortique du jour, seen série Famille sénégalaise fii seen chaîne préférée la 5 TV. Wéy di leen di abonné te bu leen fàtte bës cloche de notification bi ndax ngeen mën a jot vidéo yi ci saa si. Merci beaucoup, à très bientôt, incha Allah.